Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billaahi mina sheytaani rajim. Bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si Yonentam bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant suñuy ñaari waajur, sant Serigne Touba Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg, delloo njukkal suñu maam, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Muridina wal Muridaati Fall ma déggan dem ba. Mbokki julliti, mbokki taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Soxna Maymuna Jeeju si kàddu gi, soppeeb Cheikh Mamadou Fadal Mbacke. Mbokki, yéen a ngi seen émission ëttu jàngkat yi. Tey nag ñu ngi fii ci Jant bi TV, fas yéene dalal sunu jëwriñ Baye Kabir Diop, macha allah, di jànkatu xasaayit, mooy sunu gan tey ci biir émission bi, macha allah. Ñu ngi ziar bu baax mboolem waa équipe bi yëpp. Xam naa bu ñu ko tegee ci loxo Abdoulaye Samb mu ziaral ñu mboolem mbokk taalibe yi. Di sargal bu baax sunu caméraman ba Maam Khadim Ndiaye Njaajaata, ñu ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàcc waaye di la ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkk ci yow. Baye Kabir, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Soxna May, noo ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf.
Di la sargal, di la ndokkeel ci bis bu màgg bu tedd bi.
Jërëjëf.
Ci weer wu tedd wi, muy weeru Serigne Fallilou.
Wallaay.
Di la ziar, di ziar mboolem personnel Jant bi TV ak Jant bi FM.
Jërëjëf.
Tàmbale ko ci sëñ Ablaye ak mboolem équipe bi ñu ko àndal yëpp.
Jërëjëf.
Di ko tàmbale ci sëñ Xaadim Diop mi nga xam ne moom daa jaay njaay ji léegi jënde ko Diop. Ak mboolem ñi fi nekk ñëpp. Ñu ngi leen di siyaar baax, di siyaar mboolem sunu wëllëre yi ñu àndal. Di ànd ak ñoom ci xasida yi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, di ziare waale bu baax a baax sunu jëwriñ yi nga àndal. Waaw, Baye Kabir, bu ñu ne woon sëñ Kabir Diop mooy kan?
Waaw, soxna May, sëñ Kabir Diop mooy taalibeeb sëñ Touba, di dongam, di ab murit boo xam ne yëngoom ak dalam lépp ci sëñ Touba la.
Ndeysaan.
Di ndaw lu xeebu, waaye di ndaw lu nekk ci xasida yi sëñ Touba yi di ko ci liggéey.
Wallaay.
Di ndaw loo xam ne maa ngi juddoo ci Touba Daarul Minan.
Daaru Minam.
Waaw, Touba Daarul Minan. Ci diggante waajur yu sell yoo xam ne ñi ngi bokk ci askan yu sell, di njabootuk Cheikh Omar Diop Njóobeen Mbàkke Bawal mi ñeent fukkeelu taalibeeb sëñ Touba.
Sëñ Touba.
Waaw, moom la nu sëñ Touba booleel. Muy sunu sëriñ waaye rek di sunu maam. Ndax sunu ñaari waajur yëpp fa lañ soqi ko. Kooku mooy sëñ Kabir Diop, jànge alxuraan ci Touba, jànge fi xasida. Waaye lépp ñu defe ko ci sunu ëttu waajur Cheikh Mahamadul Habib Diop. Ñaan Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Allahumma amiin.
Ak mboolem ay rakkam.
Amiin yaa rabbi.
Ak taawam bi nga xam ne moo ñu jàngal alxuraan ba nu mokkal ko, defal nu lépp, sëñ Moustapha Diop.
Ndeysaan.
Di sunu mag nekkoon ci xasida yi.
Wallaay.
Mboolem sëñ Mortala Diop ak sunu kilifa yëpp. Di siyaar baax sëñ Malick Diop mi xalifab sëriñ Omar. Di sunu maam, di sunu yaakaar, nekkal fi sëriñ Omar.
Ndeysaan.
Ak sëriñ Assane mi sunu buntu ci moom. Sëñ Cheikh Omar ak mboolem njabootu sëñ Omar gépp.
Macha allah.
Kooku daal mooy Baye Kabir Diop.
Ah, tubaarkàlla, nuyoo gi am na solo, macha allah. Baye Kabir, tey ci njàngum xasaayit bi tey, ndax dañ lay laaj ba xam ndax Baye Kabir, njàngum xasida dañ cee da nga màgg fekk say waajur di ko def nga roy ko, wala yow da nga bokk ci ëttum njàngkatu xasaayit yi nga xam ne dangay roy nit ki rek mu neex la nga commencé jàng?
Waaw, soxna May, xasida moom ñun daa nekk ci sunu daret, dañ ko judduwaale. Ndax nun sunu kër bu xale tolloo ci jàng wax ci alxuraan da koy jànge ba xasida, loolu la Yàlla dogal.
Macha allah.
Waaw, ndax kërug daara la, daara jàng ci sunu kër ba tey. Xasida yi nag fekkoon naa samay maam di ko jàng, ndax sama maam jin ma tuddee mu jur sama way jur wu góor daana ko jàng.
Ndeysaan.
Defu ko woon métier complètement nag, waaye daana ko jàng ba ay bandam am na ñu ko yor ñu fi des. Daan ko ànd ak Baye Ibou Diop. Alaaji Ibou Diop ñëpp xam nañ ko.
Alaaji Ibou Diop, waaw.
Muy jàng daaju waa kër Cheikh Omar bi nga xam ne daaj bi wax nañ ne sëñ Touba dégg na daaj bi. Cheikh Mamadou Moustapha dégg na ko. Sunu mag ji nu jàngal alxuraan di sëñ Moustapha Diop bokkoon na ci jàngkat yu mag yi nga xam ne ñu ngi woon ci dëkk bi di jàng.
Di jàng.
Seqoon ko ñoom sëñ Xaayim Géey ak mag ñu bari.
Ndeysaan.
Ñu ne ba jot gi maytu ko ci la nekk ci daara ji.
Ci nekk ci daara ji.
Waaye bu dul loolu ak sunu mag yëpp, sëñ Cheikh Thioune ñoo ngi koy siyaar, sëñ Modou Bafay. Sunu famille daal ñi ci ëpp ci xasida yi dañ ci yëngu di ci jàng.
Di ci jàng.
Waaw.
Macha allah. Ndax Baye Kabir, tey boo ñu doon ñëwal tey ci jàngum xasaayit googu tey, maanaam tey ñu mel ni ñoom Baye Xaadim Gueye ak ñooñu, ndax relation bi ñu dox?
Waaw, sëñ Xaadim noo ngi koy siyaar baax, du seen kilifa, di sunu wayjur, di sunu nijaay, di sunu jëwriñ, di ko baax, ko yaatu, ko yaatu dënn, ko yaatu ginnaaw.
Ndeysaan.
Waaye koo xam ne li ñuy doon doon ndaw, jàpp nañu ba nu xam ko.
Wallaay.
Jàpp nañu ba nu xam ko, may nu yitte ci jëmmam, may nu cërit ci jëmmam. Waaw, ndax ñi ngi dajee ci barab yi, naam dëkkuñu di ànd ak moom ci waxtu wu ne, waaye fu ñu ko fekk comme moom ci ab eeram la ñuy roy. Muy sunu jëwriñ, di sunu kilifa. Ñu ngi ci ginnaawam di ko tarbiyewu.
Macha allah.
Yéegit ne jox nañ ko cër, bëgg nañ ko loolu, waaye delloon nañu ko. Am nañ relation bu yaatu Boo xam ne jàpp nañu ba nu xam ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Macha Allah, loolu rafet na. Ñu ngi koy nuyuwaale bu baax moom Baye Khadim Gueye, sunu baay boobu, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd te mu ànd ak wér. Baye Kabir, ba léegi ci biir daara jooju noonu laa lay laajaat, ndax man daara man daf maa intéressé.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ci biir daara jooju, ndax fa nga doon jàngee da nga daan génn di def comme dongay léegi, di dem di yalwaani di ñëwaat wala?
Waaw, daara ji daawuma yalwaani, ndax dalewuma fa sax. Maa ngi ziar Baye Abdou Sylla mi nga xam ne moo ma dalal. Yaakaar naa jamono ji mooy ci la xalifa ci la dara man sëñ Abdou Sylla, maa ngi koy ziar.
Ah, Sylla Sylla.
Waaw, moo ma dalaloon alxuraan, jàngal ma ba Yaasin. Ñu door a ubbi daara ci sunu kër. Bi ñu ubbee daara ci sunu kër nag, doonuma koy jàng di yalwaani di dama ko ñëw, ndax ci sunu kër laa ko doon jàngi. Waaye nag am na ñuy yalwaani ñoo xam ne sax ñoo ma ëppoon am noflaay. Waaw, ki ma doon jàngal ñoo bokk lépp, ndax mooy sama taawu baay.
Ndeysaan.
Waaye ni daara yëpp yi mel nag ni la meloon, ndax alxuraan yombul.
Waaw, yombul.
Ni mu jafe woon fépp la jafe woon ci ñun.
Wallaay ndeysaan.
Li ñuy nekk suñu kër baay daa daan xëy soo ba ngoon. Ki aaye bu ñu mayul desu xooñ ba wut lum ñu bakiyel mën na noo bañ a mus. Waaye nag loolu lépp nag lam ñu doon wutal ak lam bëggoon ci noonu mooy alxuraan ji moo yombul.
Wallaay ndeysaan.
Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Jibril di jox sax daa jafe ci moom.
Wallaay ndeysaan.
Kon loola mënta yomb ci kenn.
Barkalla.
Doonu doon di yalwaani, waaye taxul mu yomb, ndax alxuraan yombul ci fenn fon koy wuti.
Wallaay wér na. Tey Baye Kabir, ndax kuréelu xasaayid yi tey yi nga xamante ne Baye Khadim Gueye mooy seen président bi, ndax yow yaa ngi ci yëngu, yaa ngi ci mbooloo moomu di doxal?
Waaw, mbooloo maay bu naafee maa ngi ci. Muy maay bu naafee bi lëkkale jànkat yëpp.
Jànkat yi, waaw.
Ahbaabil Xadim bi lëkkale ñuy roy sëñ Xaadim Gueye yëpp it maa ngi ci. Maa ko aayee vendredi bi di ñëw le 24.
Ah.
Ci njiital sëñ Malick Sall ak sëñ Mbaye Ndiaye ak ñoom sëñ Mbacke Niang ak sëñ Sall Nguer.
Waaw.
Vendredi bi maa ngi la ci invité incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Maa ko aayee ca sunu kër kii ci maa ngi see Baye Daam.
Maa ngi seen Baye.
Vendredi bii di ñëw rek.
Incha Allah.
Maa ko aayee, kon ñu ngi dox ci mbooloo yooyu.
Waaw, macha Allah. Kon xanaa Baye Xaadim dina teew.
Waaw, Baye Xaadim xam naa bu ko jot gi mayee da ñaare nag moom daanaka day yeble rek.
Macha Allah.
Waaye ñaare nag ñu defe ko ci këram mu teewee ko moom.
Incha Allah.
Yenn saa yi ñu defe ko fa.
Baye Kabir, ndax am nga soxna?
Waaw, am naa soxna.
Am nga soxna?
Waaw.
Ah, ute nga ak jàngkat yi am des fois ma dal fi ay célibataire de.
Waaw, noonu ne am naa soxna moom.
Ah, tubaarkàlla, Yàlla Yàlla
gone célibataire yi daanaka moom nan moom kii nan moo tax.
Yàlla leen ko Yàlla may ci barke rajab bi.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Baye Kabir, ba léegi ndax Baye Kabir ak ay soppeem, seen relation bi, soppe dafa metti de.
Ndeysaan, loolu maa ngi ciy profité di ko tàmbalee ci groupe WhatsApp bi nu àndal ci xasida yi.
Ndeysaan.
Waaye di ko tàmbalee ci ñii nuy àndal ci xasida yi, ndax seenug bëgg sëñ Tuubaa, seenug bëgg xasida yi, waaye seenug bëgg nu ak jàpp nu ak jàppale nu moo waral lii rek bokk na ci sopp.
Ci soppe.
Tàmbale ko ci sëñ Fallou mi nga xam ne digganteem ak sëñ Tuubaa, soxna Jóoba ko jur, sëñ Abdou Lahad ko jur, sëñ Baara ko jur, sëñ Tuubaa ko jur, moom mii mujjee ñëw.
Tubaarkàlla, bala.
Waaw, borom Sifaawul Karim di sëtub sëñ Baara. Sëñ Abdou Lahad Baara jur woy juróom.
Ndeysaan.
Kon loolu doy nag sopp ci ku nekk ci xasida yi sëñ Tuubaa yi. Waaw, sëñ Omar Mbay mi, sëñ Ndaam alxuraan. Sëñ Omar Mbay mi moom it di jàmbaar lool, moom sëñ Ndaam mii kii nga xam ne jàngalekatu alxuraan, kii daara la yor.
Daara la yor.
Fi ne daa waroon jàngale marax.
Ndax man damay faral di dem ci sëriñu daara.
Ah.
Di leen jël.
Daa waroon a jàngale marax gi, waaye daa dagg marax gi ñëw. Kii tamit doon jàmbaar lool, doon jàmbaar yi sëñ Baara moom it. Di fajkatub aajo, jot mayu ko, Kaffrine la jóge ñëwoon ci màggal gi. Waaye moo wax ko plateau bi rek mooy daan ci dem. Sëñ Modou Bamba mi moom it noonu la nekk ci xasida yi, doon ci jàmbaar lool, sama rakk la waaye di ànd ak man. Xam naa dana am ci plateau yi incha Allah.
Waaw, moom tamit dinaa ko kale.
Ak sëñ Maam Mor Ndiaye ak sëñ Fallou.
Incha Allah.
Ñoom ñii nag ñuy fajkati aajo yu mag yoo xam ne gone lan waaye jàmbaar daan, ndax li tax ñu doon jàmbaar mooy ba jàng jotee danoo jàngi.
Ah, tubaarkàlla. Waaw, wallaay.
Ba gëstu jotee ñu gëstu ba xam.
Gëstu, macha Allah.
Waaw.
Ndeysaan.
Kon yàlla na leen Yàlla lafal cat, jàpp leen. Noonu nag lan am ak mbooleem jàngkat xasida yi, waaye mbooleem kuy béggee xasida.
Ndeysaan.
Am nañ soppe yoo xam ne ñu ngi ñuy ànd ak ñun ci waxtu wu ne, duñu jàppale ci liggéey bi, duñu safoo.
Wallaay.
Mën nañ caa jiital ku mën ne sëñ Abbas, sëñ Amsatu ibnu sëñ Abbas. Bokk na ci ñi jiite groupe ba ñi ci njëkk.
Ndeysaan.
Ñu koy jàngal Daaru Muxti, ñoo ngi koy siyaar Ak mbooleem kilifa yu bari yoo xam ne ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi.
Kuréel gi daal. Ndeysaan. Macha Allah, loolu tawfeex la. Sëñ Kabir, kon ginnaaw ci rajab lañ nekk, weeru Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke bi, dañ lay bàyyi rek nga yëkkatil ñu incha Allah rabbi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ajabani xayru baaxin fi xataaba kulli wara bima li xaada aqtaaba.
أجابني خير باق فيني ارتابا
خطاب كل وراق بما
أطابا.
عجبني خير باق في خطابا كل وراق بما لي قد أقتابا.
أجابني خير
بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. الباخي أجابني خير باق في خطابا كل وراق بما لي قد أقتابا.
أجابني خير باق
خير باق في خطابا كل وراق بما
قد أطاب.
لوجه باق ما قصد المبيع لنا فارغت ووكا والأمل ما قابا.
جابني خير باق
خير باق في خطابا كل وراق بما
قد أطاب.
بعت الذي ليس ينحني ولبدلي وليخالد من كب زقابا.
أجابني خير باق
خير باخ في خطابا حق بما
قد أطاب.
بعت الذي ليس ينحني ولي بدلي ولي يخلد من كب زقابا. ليس ينحدي ولي بدلي ولي يخلد إلى سوى الإداء تنهو بما ما أم وبيوسف لا دار البابا. ليس ينحدي ولي بدلي ولي يخلد خلوب ما ليني على وجل ولا يلاخون مارام ولا البابا. لم يحبوني على وجل لا خند مارام ولا خلوب ما لم يحبوني على وجل ولا يلاخون مارام ولا البابا.
البابا. على
Ñi nara texe ànd nanoog Serigne Touba wala yulaaxoona ma
walal baaba.
Serigne Fallu maamam Serifu la.
Fallu Mbàkke.
Serifun bun serifun serifun bun serifun serifun tuma jubluwula.
Fallu maamam Serif la.
Serigne Fallilo Serigne Fallilo serifun bayu Alaaji Baara maamam serifu la. Serifun bun serifun serifun bun serifun serifun tuma jubluwula.
Alaaji Fallu Fallu maamam Serif la.
Serigne Fallilo borom Kazu Rajab serifun serifun bayub Alaaji Baara maamam serifu la. Serifun bun serifun serifun bun serifun serifun tuma jubluwula.
Alaaji Fallu Fallu maamam Serif la.
Serigne Fallilo borom Kazu Rajab
serifun
Tuma jóg Sëñ Fallu du xotti saatir.
Waaw waaw.
Du tas yaakaar, du daw ko koy laaj. Ko laaj mu may la nga géejël Sëriñ Fallilu xarni la.
Du xotti saatir.
Sëriñ Fallilu.
Du tas yaakaar, du daw ko
bàyyi Sëñ Moodu Busa Jang Mbàkke.
Mu may la nga Fallilu xam nañu la.
nga géejal. Alaaji Fallilu du xotti saatir.
Waaw waaw.
Du tas yaakaar, du daw ko ko ay laaj. Ko laaj mu may la nga géejël Sëriñ Fallilu xarni la.
Ay Mamoor Baye Du xotti saatir.
Sëriñ Fallilu.
Du tas yaakaar, du daw ko koy laaj.
Mbàkke Alaaji Fallilu La nga géejal.
Ku laaj mu may la nga jee. Sëriñ Fallilu xam nañu la.
Alaaji Fallilu daxi ila man ata Seex Fallu Mbàkke fii abadin xayril ila man ata taneef ya xam nanu la.
Xotti saatir.
Sëriñ Fallilu.
Du tas yaakaar, du daw ko koy laaj.
Mbàkke Alaaji Fallilu Géejal.
Ku laaj mu may la nga jee. Sëriñ Fallilu xam nañu la.
Alaaji Fallilu loo wax borom nguur ga gaaw ko def ne yaay ki juboog.
Waaw waaw.
Waalu diiwaan ya seen mbooloo ya xam nan la.
Du xotti saatir.
Sëriñ Fallilu.
Du tas yaakaar, du daw ko koy laaj.
Alaaji Fallilu.
Ku laaj mu may la nga jee.
Fallilu.
Sëriñ Fallilu xam nañu la.
Alaaji Fallilu ana Muhammadan al Muxtaaru maa la ko way.
Maa la ko way.
Yow Seexuna Fallilu yaa moom yëf yi may ma ci laawa.
Du xotti saatir.
Sëriñ Fallilu.
Du tas yaakaar, du daw ko koy laaj.
Ak Alaaji Fallilu.
Ku laaj mu may la nga jee.
Waaw waaw.
Sëriñ Fallilu xam nañu la. Mbàkke mu soobe.
Mbàkke Alaaji Fallilu baayam may nijaayam Mbàkke ngusoo bera kii mooy njiit te mooy wasila.
La Mbàkke mu soobe la.
Kii mooy njiit te mooy wasila. Addiyee Sëñ Fallu borom weer wi.
Ma ne ko njàng mi neex na lool. Yàlla Yàlla fay la.
Ndeysaan, jërëjëf. Amin.
Yàlla wéral sa baat yaa rabbi ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké.
Amin barke xasida yi amin.
Dëgg Yàlla neex na ah.
Ah, alhamdulilah.
Yow moom sa eeru bopp nga wala Baye Xaadim ngay?
Ah, loolu Baye Xaadim ngeen am naa sama yeru am naa sama yeru bopp nag.
Waaw, bii moom xàmmee naa ci Baye Xaadim.
Waaye loolu Baye Xaadim ngeen. Waaw, lii moom Baye Xaadim.
Baye Xaadim moom dama ko daan topp ay Colobane ak ñoom seen.
Waaw, walaay Baye Xaadim de.
Barkàlla macha allah.
Lii de Baye Xaadim moom.
Neex na de macha allah.
Ndeysaan.
Baye Kabir, ma laaj la ndax njàng mi rek ci nga concentré wu wala da nga koy booleeg beneen métier?
Waaw, maa ngi ci beneen métier nag. Maa ngi ci jàng mi waaye maa ngi liggéey.
Yaa ngi def beneen Ah, yaa ngi dóor waar. Bu jàng jotee nga dem jàngi.
Waaw, maa ngi door waar. Waaw, ci place bi kay lan jaar nii sax.
Ah, d'accord.
Doo la ñëw ndax fi ñu doon jàng soriwut ak sunu place.
Ak seen place.
Waaw.
Macha allah. Baye Kabir, tey sa relation ak sa génération jàngkat yi.
Waaw, sama relation Ndeysaan.
Jàngkat yi nga maaseel daal. Ñoom ay ñoom Talla Sarr ak.
Ndeysaan, Talla Sarr de ci sama gone yi la bokk, ci sama gone yi.
Waaw, ñoom
Talla Sarr Sama gone yi la bokk.
Dama goog de kooku. Ak ñoom sëñ Elimane Fall.
Ndeysaan, sëñ Elimane Fall bu xam.
Xasaayit, waaw.
Ndeysaan, sëñ Elimane Fall. Sunu gisante bëriwul waaye nag dinañ daje ci bis yi. Nit ku baax la, ko yaatu lool.
Sama càmmiñ Man la may njëkkee wax na la.
Ah, loolu de xaw ma ko woon moom.
Waaw. Daa takk ñaareel.
Nit ku baax la lool te mën a jàng lool.
Waaw.
Te mën a jàng lool. Te baax lool.
Wallaay.
Xëy na gisante bi bëriwul. Miinante bi demul noonu waaye nag ñu ngi dajee ci bis yi.
Ah, Dëgg la,
Ñu ngi gisante ci internet bi. Ñu ngi gis am njàngam, ñu ngi koy siyaar bu baax.
Wallaay ndeysaan.
Comme moom mooy sa góor.
Waaw, sama La moom 2013.
ñu ngi koy siyaar bu baax. Muy sa càmmiñ. Ndeysaan.
Dañ xamal man damaa yàgg ak jàngkat yi
Ndeysaan, ndeysaan, ah ndeysaan. Sëñ Talla Sarr sama gone la moom.
Waaw moom.
Xam naa sax maa ngi koy ziar bu baax ndax jotaay bi ci moom la jaare. Daa ma ne njëkkoon nañoo boole ci jot jamonoy màggal ga daaw.
Dëgg la, dëgg la, Waaw waaw.
Te sottiwul. Waaye muy sunu xarit bu yàgg lool nag.
Dëgg la.
Booba ñu ngi ci daara ji. Talla ba ñuy xamante. Man maa ngi ci daara ji.
Fii laa ko dalal naan ko ban année nga mu ne non du ma ko wax.
Talla gone la, xam naa sax gone la waaye Talla moom gone la, du nangu na gone la. Léegi rek maa ngi koy tooñ photo bu mu dugal bu yàgg moom maam Cheikh Sagno, maa ngi koy ziar ñoom ñoo ñëpp.
Waaw waaw.
Samay xarit lan.
Maam Cheikh ñëw na fi.
Naan ko naan ah.
Dalal naa
Naan ko maam Cheikh nanguwul ne yaay jëwrinam waaye ba mu xam ne yaay jëwrinam ndax da daan yéeg ci mbaar beeg yooyu.
Macha allah.
Waaye ñoom Talla, maam Cheikh ba ci sëñ Fallou mi ñoom jànkati xasida yi. Maam Cheikh, sëñ Xaadim Kan.
Waaw.
Sëñ Baye Serigne Saw, maam Daam Saw. Ak ñin bokkul kuréel di jorooy sëñ Xaadim gi sax. Noonu lañ dem ak ñoom.
Macha allah.
Ku man ne sëñ Baye Cheikh Diop dëkk Mbàkke. Ak ba ci suñ magi jànkat yi ci dëkk bi. Sëñ Xaadim Kebe, sëñ Elimane Touré, sëñ Bàcc Diop.
Waaw, fa laa doon Macha allah.
Sëñ Seexuna Mbaj. Sëñ Mara Seck, ñoom ñëpp noonu lañ demee ak ñoom.
Ñu ngi tudd ñoom jaar nañu fi Seexuna.
Seex ak ñoom jàmm. Waaw.
Baye Seexuna.
Sëñ Mor Kayre. Ñoom ñëpp.
Macha allah.
Suñuy mag lan, suñuy xarit lan. Wax dëgg fa Yàlla amuñu benn jànkat xaar ma Yàlla.
Baye Fallou Ndiaye nag moom bien vrai que dëkkul Touba.
Waaw.
Relation baa ngi dox.
Waaw, Baye Fallou nag fon ko fekk moom danañ ko warmaal lool ndax sunu maam la.
Magum xasaayid.
Waxuma la bàyyi waaye sunu maam la. Te moom Kenn mënta wax xasida yi te jiitaloo ko ci.
maam Ablaye Niang.
Xëy na duggante bi demewul noonu nag ndax gisante bi bëriwul te maglaat daanaka joti ca moom. Ñaare mën na xaw a war. Waaye Baab Laay Ñang moom it noo ngi saar ak njabootam. Soxna Ndey Faatu di sunu yaay di sunu xarit. Sëñ Fallou ab sëtam. Sëñ Maseer nga xam ne bu ñu demee Ndar dañuy dem ci ñoom. Ñuy sunuy xarit, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar mboolem waa Ndar.
Waaw, macha Allah. Bu yëkkatee rek xol sedd.
Ndeysaan, ku baax.
Maam Ablaye moo taxawaat Yal na ko Yàlla defal jàmm.
walaay walaay walaay. Amin amin amin.
Barke Cheikhul Khadim.
Amin.
Baye Kabir, léegi bu ñu la doon laaj tey, maanaam comme magum xasaayit yi ngay roy nii tey, sa eeru bopp mën nga ko yëkkati sans autant nga roy keneen wala?
Waaw, mën naa yëkkati sama eeru bopp, waaw.
Xanaa bu émission bi di kii nga ñëw sa eeru bopp.
Waaw, am naa ci.
Xool ko, waaw.
Am naa sama eeru bopp ndax def naa ñaari kaset te ñaari yëpp sama eeru bopp laa ko jàng.
Ah, def nga ñaari.
Am naa yeneen yoo xam ne jànguma ko ci kaset it. Te mi ngi
Damay topp say statut waaye li ngay jàng day neex.
Ah, maa ngi góorgóorlu de.
Ah, tubaarkàlla.
Ndeysaan, maa ngi góorgóorlu de.
Mu laa lay suivre, xaw ma foo doon jàng noonu ba statut ko.
Waaye démb ñu ngi doon jàng kër sëñ Daaru Asan Njaay ci kër sëñ Seex Njaay Faati. Maagalu sëñ Daaru Asan Njaay.
Maagalu sëñ Daaru Asan.
Démb fa doon jàngi.
Ndax yaa ngi génn hors Touba di jàngi, comme di dem ay Gambie ak yeneen dëkk yi?
Waaw, ñu ngi génn Gambie, dem nan fa jàngi woon nan fa daaw.
Ah, demoon nga Gambie.
Waaw, ren ji ñu ngi fa ah.
Man waa Kaarang laa.
Ebo Town jàngi woon naa fa daaw. Tey jii rek maa ngi dégg sëñ Xaadim Diop, maa ngi koy siyaar, muy setu sëñ Omar, ñu bokk lépp.
Ndeysaan.
Di ko fàttali Kazu Rajab gi ñuy ànd ci xasida yi ak mboolem jànkat ya fa nekk.
Ñu fa nekk.
Sëñ Babacar de xanaa kon xam nga ko. Daa tardé waaye ñoo waroon ànd, Gambie la dëkk.
Ah, Gambie la dëkk.
Waaw, fa la nekk, Saalum dëkk, waaye yàgg na Gambie lool.
Fan waa Saalum.
Mi ngi fi nii nag actuellement, ñoo waroon ànd sax ci jotaay bi.
Ci jotaay bi.
Ndax bi ma ko waxee la ne ma dinaa ci ñëw.
Waa Kaarang laa, dina ma xam.
Waaw, moom sëñ Abib Ndiaye. Maam Thierno. Ibrahima Faye.
Ibrahima Faye.
Sëñ Murit, jànkat yi fa nekk yëpp suñuy xarit lañ daan dem foofu dafa jàngi.
Ablaye Tall xam nga ko.
Ablaye Tall xam naa ko. Mi jiite soppee sëñ Xaadim Gueye.
Ablaye Tall sama mag Waaw.
Ah, ndeysaan, Ablaye de ku baax la lool. Sama mag ju baax lool ak sëñ Mama Ndiaye. Mi jiite soppee sëñ Xaadim Gueye moom it di sunu nijaay. Sëñ Cheikh Ndiaye. Ñoo ngi leen di siyaar baax, ñooñu moom suñuy nijaay lan.
Tubaarkàlla.
Ñëw nañ ba foofu jàngal leen Gàmbi.
Ah, ndeysaan.
Noonu lañ koy defee Dakar ak Kaolack ak yeneen dëkk yu bari.
Ak yeneen dëkk yi.
Waaye li ci ëpp nag daanaka dañuy toog ba war faa jàngi rek dem, waaye fii leen féete nag Touba ndax liggéey bi.
Tey Nit dina la woo tey ne la Baye Kabir damaa bëgg nga jàngal ma.
bu nu waree jàngi dem jàngi ñëwaat.
Nga déplacé wu dem ba foofu jàngal ko ba pare mu ne meles.
Doy na waar, doy na waar lool. Lu yéeme.
Parfois daf Meles kay.
lu yéeme, lu yéeme ngay wax nii. Lu wér la ndax ñun ndaw ñi nekk ci xasida yi, ko ci woyof rek.
Wallaay.
Wala amoo ci bëgg wala gëm-gëm. Wala ci leneen dugalee lu dul sëñ Touba. Ba amoo ci bëgg ko gëm rek, découragé wu day daal di yomb.
Waaye àq bi ci ne.
Ndax daa day yoon xam ne damay faral di wax. Yàgg na, metti na te yombul.
Wallaahi.
Loolu moom bëgg naa sama moroomi ndaw yëpp maa ngi leen ci bàyyiloo xel. Yàgg na, metti na, yombul. Li waral yàgg gi mooy mën ngaa nekk ndaw, am 7 ans di jéemum jàng, ba nekk ci daara ji di jàng, jóge ci daara ji di liggéey di jàng, ba am 40 ans di jàng. Te tur wa tax ñuy wax, wala programme ya tax ñuy wax, doo ko ci amagoo ko ci. Loolu day am. Fekk sa génn ci wala sa ñu xam la ci daa jotagul.
Wallaay.
Nga ciy jot jàkkonteeg coono yoo xam ne ñaara nga dem ciy jàng. Jóge fa 4 heures du matin.
Wallaay.
Doo am dara lu la yóbbu nga jibbi. Nga boole xiif sonn. War a xëy xëy borom jàngee boo paree xool seet na sëñ bi bég naa lool xës jàng jàmbaar nga de, mën ngaa jàng de, yàlla na la sëñ Tuubaa yokk barki xasida yi. Moom sëñ Tuubaa ñaan na sëñ Tuubaa yokk la, waaye moom fas yéene wul bokk ci li lay yokk. Xasida kenn mënu koo fay.
Billaahi.
Fi ne da nga gis nit jàngaloob jàngkat mu laaj ko. Mu naan xasida yi sëñ Tuubaa ko moom nangam ki nangam, déedéet, sëñ Tuubaa ko moom.
Wallaahi.
Waaye ñi ci yor def ko métier di ci liggéey dañ leen a war di teral.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa teral na leen ndax moo tax ñi koy jàng.
Wallaahi. Duwul ku jóg
Moo tax ñu koy jàng, waaye kon fi taxawoon di la tagal say maam rek loo yor da nga ko joxe.
Wallaahi wér na.
Kon kuy woote di jàngul xasida yi sëñ Tuubaa yi, danañ xam ne xasida yi sëñ Tuubaa yi kenn yellul ci di ko jàngulu ku dul sëñ Tuubaa, waaye li waral murid di dibaas di ko jàngulu mooy di ko barkeeloo.
Wallaahi.
Sëñ Tuubaa daan tagg di gëm di ko jàngal boppam.
Man damaa gis Am sa bu
njabootam gi di ko def. Kon loolu dañ koy bàyyi xel ci jàngkat yi.
Wallaahi.
Ku ci woo jàngkat bu mu ñëw loo mën ci teraanga def ko ci moom.
Nga teral ko.
Waaw.
Kon xam naa kon ñu bàyyi la nga ekkati sa eeru bopp rek.
Bi tey wal jasbi wa inni saalihu wal jasbi wa inni saalihu sëriñ saaliwo bi tey wal jasbi wa inni saaliwo.
Tey wal jëbi.
Sëriñ Saaliwu Bamba nekki sama dooma bi tey wal jasbi wa inni saaliwo.
Tey
Sëriñ Saaliw Baay Saal lin qaadatil ujooro wal masaaliwo bitay wal jazbi wa inni saaliwo ujooro wal masaali.
Li xadatil
Jërëjëf Sëriñ Saaliw wal jazbi wa inni saaliwo Baay Saal lin qaadatil ujooro wal masaaliwo bitay wal jazbi wa inni saaliwo
Qadatil
jooro wal masaali. Jërëjëf Sëriñ Saaliw bitay wal jazbi wa inni
Saaliw.
Baay Saal wal taj xali dunya liyal masaaliha qaidatan habdan xadiman saaliha ujooro wal masaali borom jannato wal jazbi wa inni saali Baay Saal lin qaadatil ujooro wal masaali wo bitay wal jazbi wa inni saali wo
Qadatil wujuri wal masaali.
Borom jannatul mahwa sang Seex Béthio Thioune ni saali wo Baay Saal tarbiya yaa ko yee salaat, gàmm gi yaa ko yee salaat, magal gi yaa ko yee salaat, sant leen masaali wo yaa ko yee salaat, yaa ko yee salaat. Borom jannatu tarbiya yaa ko yee salaat, gàmm gi yaa ko yee salaat, tarbiya yaa ko yee salaat, gàmmu gi yaa ko yee salaat, magal gi yaa ko yee salaat, sant leen masaali wo yaa ko yee salaat, yaa ko yee salaat, salaat, sant Baay Saal magal gi yaa ko yee salaat, sant leen masaali wo nee na ku ca raw danga raw ci sag maas, magal gi yaa ko yee salaat, sant leen masaali wo waaw waaw, sant leen.
leen masaali.
Baay Saal moo woote xel kom di ko gor, murit bu nekk yenu njur mal ne ku jëm xare ba daro ngir jëmi Seexi Saali wo murit yee, murit yee, murit yi mal ne ku jëm xare ba dara ngir jëmmi Seex Baay Saal.
Woote xel kom di ko
Xifatuno maratunu joyatuno ñàkkatunu, noo ngi liggéey, sant nano, sant leen masaali wo joyatuno ñàkkatuno, noo ngi liggéey, sant nano, sant leen.
Tuñoo maratunu
Baay Saal Sëriñ Saali woo jërëjëf Mbàkke yaa yayo.
Jërëjëf.
Baay Saal Sëriñ Saali woo jërëjëf Mbàkke yaa yayo. Baay Saal Sëriñ Saali woo jërëjëf Mbàkke yaa yayo.
Jërëjëf.
Képp kuy murid war naa xam ne yaay donoy Xaadim.
Sëriñ Saaliw.
Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, képp kuy murid war naa xam ne yaay Seex Muntaxa jërëjëf Mbàkke yaa yayo.
donoy Xaadim. Jërëjëf.
Seex Muntaxa jërëjëf Mbàkke yaa yayo. Képp kuy murid war naa xam ne yaay donoy Xaadim.
Sëriñ Muntaxa jërëjëf.
Ibnu Seex Basiiro, képp kuy murid war naa xam
ne yaay doonay Xaadim.
Nee na ku dem ma dem, ku demul ma dem.
ne yaay doonay
Képp kuy murid war naa xam ne yaay donoy Xaadim.
Képp kuy murid
war naa xam ne yaay donoy Xaadim. Seex Mamadul Muntaxa yal na fi yàgg lool te wér. Ndeysaan, soo boobu lañ defoon ci màggal gi passé.
Ah, macha Allah.
Woyoon ci sëñ Saliou ak wala falu màggal gi.
Sëñ Saliou Macha Allah, borom jàmm ak jamono. Yal na saa borom yokki leeram.
Amiin yaa rabbi.
Ci barkeem.
Amiin, amiin.
Ziar bi. Baye Kabir, sa air bopp bi neex na de.
Ndeysaan, waaw, yëf yi de nii la rek, góorgóorlu moom daanaka.
Macha Allah.
Nekk ci sëñ Xaadim it di góorgóorlu di fortaat dara rek.
Di fortaatu.
Jàng moom kenn mës a dégg mankat bi, jàngkat bi rek léegi dégg.
Wallaahi waaw.
Kon koy jàng rek moom góorgóorlu ci jàng bi dana tax.
Wallaahi.
Jàng mi mën a jëm kanam.
Mën a dem fu kawe sa njort. Macha Allah. Tey jafe-jafe yi nga xamante ne mi ngi am ci njàng mi tey, boo ñu doon kiyal lan lay doon? Comme yan façon jafe-jafe ngeen di am? Yéen jàngkat yi, li leen di gën a gàllankoor.
Waaw, li ñu gën a gàllankoor moom ñaare daanaka ci ñi ngay jëflanteel ci jàng mi rek lay doon. Ñaare mooy ki noonu li ñu doon wax léegi rek. Nit woo la ci bis ba nga ñëw Mu yoxoosu dem.
mu yoxosu.
Ñaare nit woo la ci bis ba nga ñëw te mën naa am moomul bis ba wala da caa am yéene rek.
Wallaay.
Ñaare nit woote bisit ba mu ñëw, am ñu ko ci gën a ñor ak ñu ko ci gën a ñor. Yooyu yëpp ay jafe-jafe la. Jafe-jafe yi dem ak ñëwit ci jafe-jafe la.
Wallaay.
Xam nga jàngkat mu ndaw bu amul oto.
Waaw.
Waxtu woon nga bëgg koo jug.
Ñaanal fii ci barki Sëñ Saliou.
Waaw, yàlla na ko Sëñ Saliou jox léegi.
Barki weeru rajab bi.
Amin amin yaa rabbi.
Yàlla nag ma woo na ma soxna may am naa oto.
Amin barki Sëñ Tuubaa.
Barkeb Sëñ
Yàlla na ko yàlla def. Nga bëgg a jug waxtu wu ne, bëgg di ñibbiwaat waxtu wu ne. Bokk na ci jafe-jafe yet jàngkat dëkk ak moom jafe. Koo xam ne moom ndax ñun ñii lépp luy suñu yéene mooy kenn bañ a noppalooti.
Wallaay.
Nekk ci xasida yi rek. Léegi nag boo nekkee doon ndaw di góorgóorlu, ñi ñenn ñi mën nañ koo gisee bañ a liggéey. Ñenn ñi mën nañ koo gisee ñàkk jom ak leneen ak leneen.
Wallaay.
Te fi ne bu fekkee ne gone daa judd cib koñ, ne misi mi kat li muy football moom warees na ko mën a roy. Wut équipe maam yooyu di ci góorgóorlu. Bu demee match demaat match ñu ne booy bi am na talent de. Kii boo ci koñ bi jàppee ñu amub sueur de.
Wallaay.
Waaye fi ne booy bu gis ko solo baylaat mu fas yéene xëy solo baylaat yore xasida ne day jàngi. Waaye daa soof lay def soo baylaatam bu rëy bi ñi doonoo soof. Tàmbali mu yow moom da ngay tàmbalee am problème. Xam nga loolu doy na jafe-jafe. Léegi daal booy bu war a doon musicien moom wala football kan moom faaw day am talent moom. Moom dañ ko war a supporter mu dem. Léegi booy bi teg bët Sëñ Tuubaa ak njabootam gi ak jànkat xasida yi fas yéene doon jànkat xasida moom da ngay daal di am problème.
Commencé nga xool.
Loolu lépp bokk na ci jafe-jafe jàngkat war ak Sëñ Tuubaa lu ne nga ciy dégg ka daj.
Dafa metti.
Waaye nag Sëñ Tuubaa mi tax nuy def rek moo lay dimbalil boppam, moo lay jàppaleel boppam.
Wallaay. Wallaay, li ngay wax nii dëgg la de. Am naa caméraman baa ngi signalé rek.
Waaw.
Kàddu yi tàggatoo yi lan lay doon? Dara ñu nag.
Kàddu tàggatoo yi ah ñu kii ba beneen yoon rek.
Wallaay.
Noo ngi siyaar bu baax.
Wallaay.
Neen ko waxee woon Cheikh Mamadou Mountakha di ñaan suñu borom guddal fanam loolu wéree ay cëram.
Amin kay amin.
Waaye di siyaare waat suñ Malick Diop mi xalifab sëñ Omar.
Amin.
Sëriñ Cheikh Omar moom Cheikh Mamadou Habib. Sëriñ Assane moom sëñ Cheikh Abdou Faali mii sunu buntu ci sëñ Omar.
Wallaay.
Waaye di siyaar sunu wayjur wu tedd wa Cheikh Mamadou Habib Diop.
Wallaay.
Soxna Anta Thiam nga xam ne ci ñoom la ñu suñ borom jaarale.
Mooy wayjur yi.
Waaw, ñuy wayjur yoo xam ne gudd fan lool ak wér lañ leen di ñaanal.
Amin kay.
Ngir ñeewuñu kenn ci wayjur. Waaw, ñeewuñu kenn ci wayjur ngir nit ku nekk rek sa wayjur boo xebbee gis leen ci yoonu yàlla ak Sëñ Tuubaa te loolu dem sa bëgg-bëgg.
Wallaay.
War ngaa xam ne kon si li sëb cër mooy nga góorgóorlu ci loolu.
Wallaay.
Te ñoom loolu rek lañ leen fekke.
Kese nag.
Di siyaar bu baax sëñ Moustapha Diop mi sunu taawub kër. Sëñ Mortala Diop. Waaye di siyaar mbooleem sunu famille. Di siyaar nag mbooleem soppe yi, soxna Boussa Kanji, soxna Gassar, soxna Ndey Diop mi nga xam ne mooy sama bàjjen di sama goro waaye doon bëgg fàllu. Doon ku ñuy jàppale ci xasida yi ndax bëgg na ko lool. Dan bañ na ko ba daa def bisu boppam boo xam ne ñoo koy jàng at mu ne. Mu ciy sonn lool.
Ndeysaan ci rajo.
Noonu la ñuy saaree sëñ Aliou Cuun mi nga xam ne bokk na ci ñi jiite groupe bi. Sëñ Abdou Nda mi doon ca jàmbaar lool di ci jàpp ci liggéey bi. Sëriñ Ndaw, sëriñ Seexuna Gueye Baye Fall nekk Dakar. Sëñ Seex Ngeer, mboolem soppe yi ñuy jàppale ci liggéey bi yëpp. Bu ñu limee dañuy jóom ndax ku suñ xel nekk rek mën nañ laa tudd. Te soppe yi yaatu na lool. Di ci saar baax ku mel ne soxna Awa Ngeer mi nga xam ne bokk na ci jigéen ñi jiite daayira Nuuru Daara ni mook sëñ Modou Sey ak sëñ Gala Sour nga xam ne Kazu Rajab ba ci ginnaaw suba ga ñoom lan war a jàngal. Ñu bokk dëkk ak ñoom waaw.
Incha allah.
Ñu ngi leen di saar baax di saar mboolem soppe yëpp daal. Bàyyiwun kenn waaye nag di beral sant ak ngërëm ñii nu àndal. Seen jot mayu leen ko, seen dara mayu leen ko.
Ak aw mu neex mi.
Walaay jàmbaar lan lool. Fi ne ñoom ñii ñëpp mën na noo fanaanee guddi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw.
Barakal.
Kon di ak woyof rek ak baax moo ko waral.
Moo ko waral.
Yàlla na sëñ Tuubaa taxawu leen.
Amiin kay.
Dama kenn ku ne nekk ci sa yëfi bopp.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Xat ci lool. Di la siyaar bu baax nag soxna May, kontaan nan lool ci jotaay bii nu bokk ak yow.
Jërëjëf Baye
Bég nañ ci lool ndax ñun jàngkat yi ñi bëgg xasida yi rek lan mën a defal.
Man yéenay sama xarit.
Te yow bokk nga ci lool, loolu wér na.
Jàngkat yeey sama Daara yi.
Kon noo ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ndeysaan.
Ñooñu laay liggéeyal ci
Waaw, ñoom ñii nag bëgg naa bu ëllëgee ñu am fi ay plateau.
Incha allah loolu des na ci yow.
ñoom ñëpp incha allah.
Soobee yàlla.
Incha allah rabbi.
Jërëjëf Baye Kabir, ñu ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay di rafetlu sa teewaay fii nag ci Jant bi TV. Wax dëgg yàlla nga yombalal ñu ko lool nag. Te bu la neexoon nag diisal ko.
Déedéet, sëñ Tuubaa rek lañ ciy liggéeyal.
waaye defoo ko. Yàlla na Lépp loo bëgg ci yoon bi rek yàlla nañ ko am.
Ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp.
Amiin yaa rabbi.
Waaye sëñ Xaadim, di ziar bu baax a baax ki nga xamante ne tey moo jaar fii rek, muy boutique Masefa Bibi, mi ngi fee ca Ndakaaru. Ñoom moom dañoo bëgg xasaayit yi.
Ah, ndeysaan.
Waaw, dañ lay saral ba mu rafet daal di la koy jox.
Waaw, ñoo loolu day baax ci jànkat.
La taalibe Cheikh Béthio la nag.
Ñoolu daal baax ab xasida yi daal ñi ci nekk, ku mel ne yow mii nga xam ne da ngay yëngu ci xasida yi.
Ñaanalal leen ma ko nag bu baax.
Ñi ngi koy ñaanal ci daraje Sëñ Tuubaa xasida yi.
Borom kër la bëgg.
Ah, yàlla na ko suñ borom may borom kër bu baax.
Ñaanalal leen ma ko bu baax.
Soxna Faat Bintu Sow.
Waaw.
Yàlla na ko suñ borom may borom kër bu baax, bu murite, bu doon am murit te mën a faj aajoom yëpp.
Allahumma amin. Amin yaa Allahumma amin kay.
Barke Sëñ Tuubaa xasida yi. Barke Sëñ Tuubaa.
Kay, jërë ngeen jëf. Waaw, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di jaajëfe bu baax mboolem koo xamante ne yaa ngi topp ci site internet bi rek di Jant bi TV. Ñoo ngi lay jox sa wàcc, waaye di ziar bu baax soppe yi nga xamante ne chaque jour rek duñu tàyyi di topp li nga xamante ne mooy site bi. Xam naa bu ñu ko joxee waa penc ma rek, ñu ziaral ñu ñëpp, kenn ku nekk rek fekk naa la fa nga nekk rek. Boobu moom jox naa ko sama góor ga Ibou Dramé, mu ziaral ma mboolem waa pencum daara ba ak ñoom Seydina Omar, ñoom sëñ Basirou, sëñ Bas Taal ak ñoom sëñ Fallou, ñoom sëñ Massamba ak Ablaye Tall sama jëwriñ. Maa ngi koy ziar bu baax, di ko jox wàcc waayam ak mboolem waa penc ma rek, ñoom Cheikh Massamba ak képp koo xamante ne yaa ngi fa rek, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàcc waay, di la ñaanal Yàlla jàmm. Soxna Kama Keita bëgg Fàllu, maa ngi lay nuyu, sama yaay booy foofu la kaar ak moom it di soppee site bi, di ziar mboolem soppe yoo nga xamante ne yàkkamti nañ émission bu am rek ba ñu commencé di seetaan site bi, di appuyer, di def ay cœur, di commenter. Yooyu yëpp day doxal liggéey bi, ndax ñun liggéey Sëñ Tuubaa dong nag moo ñu ñor, te si lañ fas yéene nekk rek ba keroog ñuy tëddi bàq ya, incha Allahu rabbi. Yàlla na yéex. Ànd koog mbokk jànkatu xasaayit yi ak suñu sëriñu daara yi, macha Allah, ak képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci social rek, maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Lii moo nekkoon seen émission tey, wàccaay Kazu Rajab, ñu ànd koog suñu jëwriñ Baye Kabir Diop, macha Allah. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje incha Allah ba beneen yoon bu soobee Yàlla.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.